Wasalaatu wasalaamu ala alladina amarana allahu bi taatihi Muhammad ibn Abdullah Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Aw kama qaal adabani rabbi fa ahsana tahdibi. Wa radiyallahu an cheikh alqutbi alwudud wa arifi samdani mawlana katimi alxaatimi bil a'zam fard aljaami al akbar abi faydi Ahmad ibn Muhammad at-Tijani Sharif radiyallahu anhu wa ardaahu anna bihi amin.
Amiin ya rabbi.
Ixwata al iman wal aqida, nuxayyikum taxiyatan min indillah wa hiya assalaamu min Allahi alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi gërëm Yàlla di ko sant ci jataay bi ñu toog nga xam ne moom la soob moom subhanahu wa taala, bañ koy takraar di ko tooge chaque àjjuma. Yàlla nañ ko Yàlla may ñu di ko tooge ànd ak wér, ñu ko mbokk taalibe yépp. Yàlla na Yàlla defal ñu loolu te yépp ànd ak sutura zaahiran wa baatinan. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax yal na jàmm nekk ci yéen ak sutura. Di kañ Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, moom Yàlla dañ di wàcc ay leer ci njabootam ak mbooleem muqaddamam ak mbooleem koo xam ne xalifaam la. Na Yàlla wàcce leer ci mbooleem muqaddamam yépp. Macha Allah, àdduna amul lu ëpp jaamu sa borom, ndax loolu mooy sababu àdduna. Sababu àdduna, dañ fee ñëw pour jaamu borom bi, dañ fee ñëw pour di dëggalal Yàlla ne ko san borom nga, suñu Yàlla nga, ndax Yàlla mooy ilahu sama ak ilahul ard, ilahu wa ma baynahuma, hada huwa Allah. Yàlla mooy yàllay asamaan, di yàllay suuf, di yàllay li nekk ci diggante bi. Loolooy Yàlla. Yàlla moomu moo sàkkoon wala moo sàkk sunu maam Aadama, def ko, jaarale ko ci yàllam ji mu yaa doonee yàllay suuf, bind ko ca mu nekk jaamam. Noonu la Yàlla nekkee yàllay asamaan ak leer ya ca nekk, mu bind ca ay malaaka. Noonu la Yàlla nekkee yàllay safara yi, mu tibb ci bind ci jinne yi, bind ci shayaatin yi. Yooyu yépp ci xuduraam ak kattan la amee. Doole yooyu nag, bu ci Yàlla jëlee doomu aadama, sàkk ko ci, jële ko ca la gën a suufe muy ban, def ca la ko ca soob, xaqiqatu muhammadiya di wëndeelu ci aadama, xaqiqatul ahmadiya di ëmbee aadama, ba bés ñëw mu ne ko yaay sama xalifa ci kaw suuf. Moo tax joxeetul moom Yàlla, joxeetul lenn direct jox ko doomu aadama. Lu muy jox doomu aadama rek, ci doomu aadama la koy jaarale, doomu aadama jël ko. Ndax Yàlla moom laa yuflihul miaad, moom du wax ba pare muy soppeeku. Lu mu la wax lu ne, bés baa ngi foofu toog di la xaar. Ba mu ne doomu aadama inni jaa'ilu fil ardi xalifatan, ba tey.